Alxuraan jub na xocc, damay màggal sama sëriñ, damay màggal lu baax lu nekk, baat bi nangu naa ànd ak moom, waaye màggal yi ci tur yi ko jiitu woon yëpp mënuñoo ànd ak lëftu boobu. Dégg nga, ba loola wéyee, rihlatuhul kubra moo ci tegu, tukkeem bi nga xam ni moo andi sëriñ yii ci réew bi, ndax ku dul noonu sab sëriñ tukki woon na mbaa sab yonan, yonent ya tukki nañu, ulamaahu ya tukki nañu, saaba yi tukki nañu, ñëpp tukki nañu, waaye amu ci benn tukki boo xam ne ña àndan ak yow di la guddi di la bëccëgal mën nañoo wax ba jënd ca pusa. Tukki bii nga xam ne nag sëriñ bi mënees na cee wax ba di ci dawal oto, jël ci jabar, sanc ci dëkk, am ci taalube, benn tukki rekk la. Loolu it li ko waral ca pëstéef ba la dikkee. Ndax ana na mu dikkee ca pëstéef ba? Moom ci jëmmi boppam ba mu nee ŋaas dafa daal di wax boroomam ni ko lii kun bi kun sarmadan waj al masiri yasa jawfal fara lil wara mislal mahaariin. Daal di ni ko sama tukki bii may bëgg a tukki, na nga ma ko ci nekkalal kun fa yakkoon. Ah waaw, wajal te Yàlla na nga def masiri ya sama tukki bii saa bii jawfal fara, muy kem rab woowu ñuy wax jawfal fara, mu nekk ci biir géej gi nga xaay rab yëpp bu ñu reggee ànd ak seeni reggaay tëri ci biiram, bu ko defee boo jàppee rab woowa ndawal yëpp jàpp nga ko. Loolu mooy jawfal fara. Te nee waxtaani tukki bi it na neex a neex ba mel ni mislal maari ni kem xëbbi lem, noonu la mel. Xanaa xam nga ni yonante yi li ñu tukki tukki, gisoo ci benn tukki bu mën a jënd pusa, waxuma laa ñeneen ñi ci def. Kon xam nga wax naa la xisab tukki bi. Li ci tegu moo di asmaaullaahil husnaa yi, turi Yàlla yi. Sunu maam yowoon dañuy dem Saalum, bu ñu demee Saalum ñu jox leen fa tur yaa salaamu yaa salaamu, ñu di ko wute ak mucc, di ko rawalee seen ñooñ. Sëñ Tuubaa daal di waññar bi ku ni nit ki day ginnaaw taxaw ciw tund di joor mag di ko ko ñaane ca la mu yor moo ca gën a moo ca mën a may. Mooy bëgg a def mu ni dafa fas yéene sancal tur wi kër, tudde ko doom. Daal di waññar bi ku bàyyi yaa salaamu yaa salaamu, sanc Daaru Salaam. Na ko doom juddu ci biir Daaru Salaam, mu tudde ko Abdou Salaam. Xanaa xam nga ni Abdou Salaam bu nekkee ci biir Daaru Salaam door a woo Yàlla kii salaam, la mu koy jox perub kurus benn attanu ko, buum nga du ko mën a dékku te daggul. Ah de gis nga loolu. Ñenn ñi ni di dem Fuuta di fa jële yaa rahmaanu yaa rahmaanu, moom itam mu ne du def noonu, ni muy def day tudde tur woowu doom, sancal ko dëkk, daal di sanc Daaru Rahmaan, doom juddu ca biir mu tuddi Abdou Rahmaan, mu door a waññar bi ku naa yaa rahmaanu yaa rahmaanu, moom it la mu koy jox perub kurus benn attanu ko. Ñii waññar bi ku naa yaa muhti yaa muhti yaa xuddoosu, mu daal di sanc Daaru Xuddoos. Naka sanc Daaru Xuddoos, doom juddu mu tuddi Abdou Xuddoos. Abdou Xuddoos bu nekkee ci biir Daaru Xuddoos door a woo Yàlla kii Xuddoos, la mu koy jox benn perub kurus attanu ko. Ah dégg nga, bu nu jógee ci turi Yàlla yooyu, nu dellu ci lennati waxam. Ah da daa fekk nit ki mu di ab tën. Ah nga xam ni ab tën foo ko mas a jàngale am ca juróom-yaari ati Alxuraan, am ca juróom-yaari ati xam-xam, am ca juróom-yaari ati tarbiya. Moom nag ci ñetti fan la lay defal loolu lépp, ngeen déggal nga ko. Ndax daf daa wax ni boo bëggee bokk ci nguur, da ngay fexe ba xàmmee yett yii. Da ngay xam buur bi ci boppam, wañar bi ko xam ñooñ buur bi, wañar bi ko xam service buur bi. Nga ni ko no dee si xamee buur bi, mu ni la qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Foofu la buur bi tudd boppam, tagg fi boppam. Xul waxal ni uwa moom Yàlla, allahu mooy buuru dëgg ba, samadu mooy kilifa gi, lépp wéeru ci moom te dara wéeruwul ci dara. Lam yalid jurul kenn, walam yulad te jureesu ko, lam yakun nekkul lahu ñeel ko kufuwan am nawle. Amul benn frontière boo xam ni benn buur moo fa digaloo ak Yàlla, la dale ci frontière ba wuti Yàlla di nguuram, la fa des defal fa kaneen, lépp moo ko moom. Mooy illaahu lawwalina wal axirina. Noonu la Sëñ Tuubaa xamlee buur bi. Daal di ni itam boo bëggee xam ñun buur bi, dalal di xam ni Muhammadu rasulullahi wallasina maahu ashiddaau alal kufri ru'amaa baynahum tarihum rukkaan sujadan yabtaxoona fadlan, bala def ci saaru fat i jeex. Foofu la xam leeni yonte Yàlla Muhammad ak ñi nangoo def ni moom ñoo di ñun nguur gi. Boo bëggee xam service buur bi itam ni mu ko génnee, moom itam da ngay daal di dem ci Alxuraan ni ci saaru waaxiyaat ni innahu la rasul innahu la qur'aanun karimun fi kitaabin maknuunin laa yamassuhu illal mutahharuuna. Alxuraan moo wañar bi ko di service bi, lu mu digle nu def, lu mu tere nu ba. Yàlla mooy buur bi, yonante bi mooy ñuñ nguur gi, Alxuraan ay service bi, ci la ñu ko bind. Ah dégg nga, boo jógee ca loola nga daal di wañar biku demati ci yeneeni waxam, ndax Sëñ Tuubaa nee na sunu borom yett la gën a bëgg. Ba mu bëggee yett ya ba noppi gën a bëgg ca biir yett ya yett. Neen ana yett yi mu gën a bëgg moom sunu borom? Ne jaamukati Yàlla yépp sunu borom bëgg na leen, waaye ne li mu leen bëgg bëgg bëgg, borom kawar gu ñuul gu nangoo jaamu Yàlla la ci gën a bëgg. Nee na way xam ñëpp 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 Yàlla bëgg na leen, waaye li mu leen bëgg bëgg, aji xam ji nangoo wayafal boppam la gën a bëgg. Nee na itam way tabe ñëpp Yàlla bëgg na leen, waaye li mu leen bëgg bëgg bëgg, Aji néewle ba noppi te teewu koo tabe la gën a bëgg. Nee na yett la suñu borom gën a bañ. Ba mu bañee yett yooyu ba noppi, yett la gën a tee bañ ca biir yett ya. Nee na mooykat yi Yàlla yëpp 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 Yàlla bañ na leen, waaye borom bi jaaw bu ni sëmm sëmmiiral di mooy Yàlla, kooku la gën a bañ. Nee na itam way nay ñëpp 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 Yàlla bañ na leen, waaye risaas bu nay boo xay lu mu làmb daj, lu ñu ko teg mu gànt, kooku la gën a bañ. Nee na itam way réer ñëpp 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 bañ na la, ku bañ na leen, koo xay réer nga te fu wutoolu la ca génne ku ne sa borom bañ na la, waaye di mu leen bañ bañ bañ, ah nee na aji réer ju rëy la ci gën a bañ, ndax réer da koo warul. Ah léegi nu dellu si ah nag ci yoonu tarbiya bi, ba nga xamee ni nekk na ci lii di doxale nii ba yàgg boroomam ci jëmmi boppam soppar ci ay jéegoom, mu tëb yëlbu wax ni koo xay alluwaala fi baan wala këyit, ah ñaan naa la nga seet foo ko mën a yéwénale te wàcc ma ak sama boroom ak ñi ma laaj sama boroom dong. Ba nga xamee ni def na ko bu jël boom booba, ñu bare bari ca la ñu doxee rot ni nun jànganu fi andi woon, noo ngi dem, ñu am tawféex ñëpp nekk fa ak ña ko nangul. Ba ñu fa nekkee nekk ca noona nekk ca noona, ah mu dal di jëkk nekk ak baayam ci Mbàkke Kajoor. Naka nekk Mbàkke Kajoor fa la jëkk a sañce kër ak boppam. Baayam daal di dem ca biir loola. Ba mu demee ca biir loola, bàyyi sëñ Mirina si sëñ Móor Mandumbe Maar moo ko taxawu. Ba mu ko taxawoo mu am fa ab biir, nee la ko fa jële, daa bëgg na tërbiya bakkan yi, xiifal leen, maral leen, ndax ñu mën leen a yee ci suñu boroom. Ne njëge njëge yi di fab soow yi di ko ko yët te mënu koo tuur. Mu xam ne fii mëni su fee yar bakkan, mu ni na dellu Mbàkke Bawal ga mu juddoo woon seet ko ba xam. Naka dikk Mbàkke fekk Cheikh Ibra fekk na ko Mbàkke Kajoor ak sëñ Adama Guèye ak sëñ Maxtaar Touré ak lenn ci mag ñi. Mu daal di sëñ Maxtaar Touré, sëñ Adama Guèye daal di faatu. Mu daal di waññar bi ku dikk ci dikk Mbàkke Bawal. Naka dikk Mbàkke Bawal daal di fay sanc kër. Ah naka ko def waa Mbàkke itam naa ko sa dox bi, sa dox bi muy Cheikh Ibra. Ah mu waññar bi ku ni moom de ñii ginnaaw da leen a bëgg a jële ci nit yóbbu leen ci boroomam. Ah ci ab wéet la koy mane. Mu daal di seet ndeel suuf loo xam ni kenn moomu ko, te fekk na it nee na xam na ne li doole ji ko Yàlla tàmbalee jox su ko bay tëralee ci suufas Mbàkke dina bay lu di àqam te bëgg te lekkal kenn dara. Mu daal di waññar bi ko dem sanc Daaru Salaam. Naka sanc Daaru Salaam nekk fa 2 at. Ah daal di xëy tàggu nit ñi réer leen. Naka leen réer daal di dem seet Tuubaa, fekk genn bépp bu nekk ci biirub got, mu nekk fa di julli ak a dugg xalwa diirum ñaari bëccëg ak genn wàll, gisuñu ko. Ñu daal di yebal sëñ ma kodde ba ñoom, ñu daal di sol seeni daal mel ni ay rëbb di ko seet di ko seet ba benn pël ni leen bépp gële seen nañu fa koo xam ne ragal nañ ni mooy kii ngeen di wut. Ñu dem fekk ko mu buddil boppam ca ñaxum réewum looli ma teg ko fee di fa julli. Ba ñu nekkee ci ginnaawam ba mu sëlmal, mu ni kooku diw ak diw, ñu ne ko waaw waaw. Mu ni ndaxam barab bii aji dikk ju mës a dikk àddina te am benn cër ci Yàlla moom nga doon wut, waaye nun ñii la ko sunu borom taw féexale. Daal di leen ni lii lu mu doon, ñu ni ko ak béeb la. Mu ni seet leen lu ngeen fi gis. Ñu seet ko gis fa këriñ ak ab doom. Mu ni leen këriñ loolu ak doom ba de ci xaddimu samaan ay nag ci boppam ñoo fi fanaanan, yoo xam ni ay naga leen sàcc ji woon ca jël ak Jolof, dikk fanaan ak ñoom fii, waaye jëlale naa pël yooya ak nag yooya, waaye ba fu seenu xeet yem ku firikoo seen béjjën baa nga sol seenu dàll wu bokk ci seen dere wala nga mos seenum soow, di nga tàbbi àjjana ci dara ji barab bii. Daal di wax ni barab bii de dinaa ko defar ba mu mel ni Ndar. Sëñ ma kodde ba daal di ne te bu ngeen amul lu ngeen di sikki dinaa leen fi wax loo xam ne tey mosuma koo wax kenn. Man mii di wax ak yéen, lu àddina yàggadi yàggadi yàggadi, li ci des lu ko sunu borom yàkkamti yàkkamti jële ko fi, dina nu dox ba ne jalañ ci jamono joo xam ne gone gu ni sant wan naa sama baay sama ñaari bët gis ko, dinañu ko dàq di ko dàq ba jot ko, rey ko, séddoo ko ngir boon ma bu keroogee. Sëñ ma kodde ba loolu kera ba mu koy nettali sëriñ Alsey maa ngi di jiite fàttewuma ko.
Jërëjëf sëriñ bi, sëriñ Mahmoudan. Jataay bi yaakaar naa ne bi ñuy tàmbali nin ko waxee woon, dem nañ ba gisaat yeneen njariñ ci biir, te moo di li nga xam ne noonu moom nga nu tàmbali, waaye li nga tàmbalee yoon Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul alayhi salaam ci ak dooram ak njalbeenam, tàmbali ko ci ay waajuram, bay ba ma ni sax ci ay maamam, ba ci maam Mor Anta Sali, ba ci maam Soxna Jaara Buso, door ñëw ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul alayhi salaam. Noonu amaat nañ ci bind bu bees boo xam ne xamewuñ ko woon noonu, te mosunoo dégg jenn jëmmit duñ ko mos di leeral noonu. Ku mos di wax ku nekk da ngay tàmbalee ci Sëriñ Tuubaa, waaye tàmbalee ci ay maamam ba agsi ci moom, wax cosaanam yépp ci yow lan ko jëkk a dégg. Kon loolu mel na ni liñ ni fasalu ahla sikri in kuntum la ta'lamun. Kon ndokk bi nga xamee ni Yàlla xiir nañ ci loolu, baaxee nañu itam kilifa gu demee ni yow teew din defal waxtaan wi. Kon xanaa nu fàttali leen rek sëriñ Mahmoudan mi nga xam moom la ñuy waxtaanal, moo di kenn ci waa kër sëriñ Aliou Seye Ndiaye mi nga xam ni Ci ñi nga xam ni waa kër Serigne Touba, ñi nga xam ni feggoo woon ak moom, susoo moom rek mu doyloo leen, di leen liggéeyloo suba ak ngoon, di leen doyloo, di leen def loola. Kon yaakaar naa ni lépp lu muy wax ci moom am na ci tegtal yu wóor ak xam-xam, lenn li mu fekke ko, lenn li mu dégg ko ci way juram Serigne Alsa Ndiaye. Yaakaar naa ni képp ku muy waxal war nga koo diglu, ni ma ko waxoon ci njëlbeen, taatal sa xel, ubbi sa xol ak say nopp te fas ko yéene taatan ndax nga jariñu fii dunya wal axira. Kon.